Wala.
Waxalee dëgg, ñëpp waa Pastef fa leen woo.
Ah bon?
Loolu moom maa la ko wax. Ñi nga gis ñuy bàbbeeku yëpp, amul kenn ku ci jóg volontairement dem. Moom maa défier ñëpp, ñëpp waa Pastef yi leen démarché.
Même buñ la woowee sax, mais même buñ la woowee nga nekk si.
D'accord, ñëpp laa la wax. Bàyyiwuma kenn de. Yow munoo ko démentir.
Mais Adji Mergane, lan la leen di apporter?
Ah, xaaral, xaaral. Munoo ko démentir.
Mën naa la démentir.
Ndax kilifa gi, seen kilifa gi yéen moo toog ca Kolda, lam fa wax kay ñëpp dégg nañ.
Waxal li mu wax.
Moom moo ne ubbi leen bunt yi, ku bëgg a ñëw jàpp ci liggéey bi mu ñëw. Nee na xaaral, xaaral.
Ubbi leen maire yi buntu.
Xaaral, xaaral, ah, ñëpp la wax, tëjulul kenn. Mu ne ku bëgg a jàpp ci liggéey bi na ñëw.
Waaye ñëw, ça veut pas dire que tu es protégé.
C'est-à-dire que C'est-à-dire que moom moo ubbi.
Kenn da nga def.
Su ne woon parce que na mu ko waxee woon 2024, fu mu fekk waaye na nga fa toog sëriñ ak ubbi leen ñu ñëw. Ñaari wax yu bokkul la nag. Yow nag mën nga layal lu ne, xanaa sa ngëm Yàlla fa àggul, waaye man mënuma loolu. Man ubbi leen buntu yi ak tëj leen buntu yi 2024, comme ni sama papa doon wax, paa yi mag yi, timis ku mu fekk ci bitti doo dugg ci kër gi, wala c'est-à-dire ku fi reer fekkul doo reer. Bokkul ak nag fu waaye dem ba mu neex la, heure bu ñëwee na ngeen ko jox reer. Loolu ñaari wax yu bokkul la, ah. Parce que gis nañ magu démb yi ni ñu doon def, bu ñu xasee léemu ba tëj seen buntu kër, fu mu la fekkoon fa ngay fanaani, doo duñ ubbiwaat.
Doo dugg ndax léegi.
Léegi Ousmane léemu na, tëj na kër gi, ne 2024 fu fekkoon waay toog fa. Mais en quelques minutes, à quelques jours, sëriñ nag Ousmane ne ubbi leen. Yow nag bàyyil li loo ñeme ñeme Yàlla nag, xanaa lii doo ko jéem a layal quand même. Kii moo ubbi lu xale yi sax, les moutons là commencé woon nañ di même ci kaw nit ñi naan leen soxlawuñ leen Thiès. Man maa seetaan, am na transhumant bu yéeg ci kaw chaîne bi, mais booy dañ ko doon yuuxu, soxlawuñ la, daw làqu nga. Mais kii moo jël, mooy borom kanam ko ñeme Yàlla gi rek, sa dex toog moo jël micro bi wax. Après Ousmane Sonko ne nañ leen bàyyi leen yooyu mu sedd, ñu teg ci suuf. Aji Mbergane mi kan moo ko démarché? Nee na papaam mi ñu investir ci liste waa Pastef bi quatrième xaw ma cinquième.
Papam.
Nee na papaam la. Aji nee na kooku papaam la, xam fi moom bu neex wut papa bu bees. Nee na papaam la, te kooku comme quatrième lañ ko investir xaw ma cinquième, moom moo ko gën a jege falu ko, moom mi ñu investir 24e. Ana ngor? Man xam nga aji jigéen la, bugguma ci kii, waaye ji koy Ayda Mbodj ji moom, man dama yaakaaroon maam Ayda dong ko dese ñànka tàng soos bu ñëw rek. Waaw, man pour man Ayda dong ko dese, ndekete si man de fi mu ne nii Anta laa dese ci réew mi, Anta laa dese ci réew mi de. Moom xam naa ne bis bu transhumé, loolu mooy c'est fini. Maag jigéenu Sénégal moom c'est fini. Foofu laay mën a yi fuy moom laa leen di tàggoo ba faw faw faw, dootuma dugg ci seen dara, parce que lii dafa ñaaw ci koo xam ne man buñ tuddee jigéen ci yéen yi sax du ma mën a wax. Xam nga Déthié li ma ko yàq fii, mais aji mënumaa wax ci moom. Man daal aji man xaw ma dañ kaa liggéey, xaw ma lii lan la. Aji mi moom du nitu Thiès, aji wetu Thiès la dëkk. Xam nga daa am ñu dëkk biir Thiès, am wetu Thiès. Aji du nitu Thiès, wetu Thiès la dëkk. Waaw, kon wetu Kaolack la dëkk. Kii moom wetu Kaolack la dëkk, xaw ma dëkkul sax Kër Madiabel. Parce que lii man lii dafa garaaw. Parce que yéen te yow tamit li nga analyser, sëriñ, da ngay seet sa diggante ak Yàlla. Yow tamit soo nee ñee waruñoo coaliser, dëgg la, waaye ma ñëw yaay Sonko tamit, waaye yow Sonko tamit lii waru ko quand même. Ñee bu nekk alliance contre nature, mais bii tamit coalition contre nature la. Mais Sonko bi muy doog a ñëw ci politique nangul woon jël sax Karim Wade téléphone. Yaa xayti mu laa nag koo xam ne appel téléphonique sax buggoo ko jël ni ndax ci système bi la ne. Mais lu fi soppeeku?
Mais Sonko kan la jël?
Ñëpp.
Kan ak kan?
Ñi ñëw Pastef yëpp moo leen jël.
Comme kan, comme kan?
Tout.
Non, Comme kan?
bàyyiwuma kenn. Ajeeg Déthié.
Aji Dafa ñëw Pastef.
Ah, yow foo ne?
Non, dama lay laaj ndax Aji Mergane Kanouté dafa Non, dafa ne nañ soutenir liste Pastef.
ñëw na kay, foo ne? Waaye loolu ak ñëw lu leen wut.
Waaw, loolu la wax kat. Ngeer da def analyser bi.
Bokkul ci parti waaye moo ngi ci coalition Pastef.
Yëpp benn la.
Benn la rek, waaw.
Benn la.
Non, Mais Omar, dañuy soutenir liste Pastef.
Yéex a reer rek. Ma ne yéex a reer ak teel a reer la, reer noppalu. Gis nga ñii nag ñooy ñu dangereux ngi ne Omar, xam nga lu tax?
Waxul loolu.
Ñii buñ bëggoon a lekk yàpp mbaam, xam nga nuñ koy tuddee?
Analyser rek te bañ a dugg ci yenn détails.
Xam nga nuñ koy tuddee? Xaru àll lañ koy tuddee. Suñ bëggoon a lekk yàpp mbaam xoox, dañ naan xaru àll la.
Fii de réew mi de gëm naan ci Parti unique la jëm.
Maanaam Non, xaaral, d'accord, nangu naa. Man aw ma ci benn problème, bu leen neexee def sax parti unique.
Ngeer moom.
Dama ne Waaw, bu la neexee, d'accord.
Yow mii sax gis naa la nga. nga dem.
Loolu moom apocalypse la.
Waaw.
Kii.
Ngeer biir Pastef.
Kii.
Ngeer toog ak Sonko, loolu àdduna bu tukki.
Xoolal.
Loolu amul benn
Xoolal.
Loolu mooy Loolu mooy désert arabique bi yëpp sax ñax.
Fatima. Kii day dem Xoolal ba dajal.
Loolu mooy désert arabique bi yëpp sax ñax.
Maa la ko fii bindal ngeer mii dina wëlbatiku.
Sénégal réew mu neex.
Xoolal, Pastef soxlawu ko de, du ko woo, mais mooy jikki-jikki sol mbubbum Pastef di leen défendre.
Alhamdulilah.
Parce que xam na ni fi mu jëm nii, fii mu jëm nii nii.
Li ngeen di màcc moom.
Non, fi nga jëm baaxul te du yoonu dëgg.
Li ngeen di màcc de, ku ngeen
Yaa dem ba gis la réalité en face.
Ah.
Nga commencé toog fii di défendre Pastef. Aji Mbergane Kanouté mii ngay wax, wax na fi lu ne Pastef. Tey dem na ba jàkkaarloog la réalité.
Pare gu ma ci aji de.
Tourné vestam.
Waxi aji ji moom laa bëgg a nettali.
Waa, dama ne la.
Ba xam moom aji, est-ce que du pas ji la? Waa ji li muy Màcc ku mu woo nga ñëw.
Ban pasi? Ah mais Ban pasi?
Pasi ji la. Pasi bala ba muy macca, ku mu woo nga ñëw. Xam nga am na socc, am na pasi, am na sunguf, am na nuyoo, yépp am na. Pasi jala. Mais aji bi waaw, xaaral ma ñëw.
Wallaay da ngeen koo fan.
Walaay waa ji fan wuñ ko, dañ kaa jépp waa ji ci boppam.
Fan ngeen Sonko lool. Non, da ngeen koo fan.
Waaw, est-ce que doo
Yéen Sonko bu toogee ci point de presse, bu fa bu noppee sax ngeen ni dafa fas kanamam.
Waaw sëriñ, may ko mu daaneel yow tamit nag.
Mais déedéet, ni ngeen ko faaye moo ëpp.
Waaw, may ko mu daaneel.
Li ngeen faaye Sonko dafa ëpp, ëpp na lool.
Demal.
Ki yor pasem di ko màcc ndax kii beeg yooyu te période Biñ nekk ak temps bi.
soj. Dafa soj.
Ngeen naan ay affaire de lu mu màcc nanga man. Gëm leen Yàlla, gëm leen suñ borom ngeer.
Yàlla xam na ni Yàlla xam na ni wéeruma.
Affaire bi c'est tout à fait naturel. Waaw.
Sëriñ, may ñu jàmm.
Non, Yàlla suñ borom, xoolal mbir mi moom c'est naturel. Nga naan ay pas. Man maa ngi nii yor samay tàngal di ko màcc.
Dafa soj. Dafa soj, moo tax médecin bindal ko Pasi Balda. Demal.
Samay tàngal a ngi nii.
Aji.
Omar, boo bëggee ma may la tàngal.
May ma si boobu.
Dama ne aji.
Yow rek laay may.
Dama ne aji mën na lu ne.
Waaw.
Waaye pasti jet mën na lu ne. Man nguuru Diomaye Faye gi, ki njëkk a taxaw traité leen de nguuru wëyu, moom laa ko déggee, moom aji Mbergane Kanouté. Mu ne lii yëfi wëyu la, yëfi bandi la. Te fii ku fi wëyu wëyulu di nga xam ne fii Sénégal du dëkk wëyu.
Sénégal On Choqué nag de.
Li la waxee ajee. Léegi nag aji moom mu mën a génn ci nit ñu baax ja, wuti ci wëyu ya.
ce qui se passe
Man loolu moo ma xaw a jaaxal.
Te moo leen traité woon de wëyu.
Waaw kay, man daal lii moom lu ma jaaxal la. Aji ji nag naa ko dindi, jël mbergaan ji rek, parce que aji ji dafa diis. Waaye yow lii ngay wax, sëriñ, pour ma tontu la ci daaneel foofu.
Man loo may tontu?
Waa, xaaral ma ñëw.
Sëriñ, bàyyi ko.
Non, lu may tontu laa xam.
Damay def beneen tour de table, bàyyi ko rek yow tam, demal, demal ngeer.
Damay laaj, damay lancer défi nag. Xam nga damay lancer ti défi.
Ay ca, demal.
Ba ñu falee Ousmane Sonko premier ministre ba tey, ku fi mës a dégg Ousmane Sonko di daa grippe?
Taala.
Grippe.
Ah, Sonko day grippe di da nga ko.
Dégg nga ko fenn? Sonko, est-ce que am na fi temps bu muy toog grippe ba mën a tëdd grippe bi? Sonko bañ ko falee ba tey noppiwul di. Mas ngaa dégg Sonko di wax di sëqët bañ ko falee ba tey? Mas nga kaa dégg? Kenn déggu ko. Parce que man fii laa toog, ma ne Sonko li muy macc, ma def ci audio. Sonko man lay tontu.
Ngeer, yaa ñàkk xam-xam.
Man lay tontu, xaaral ma ñëw rek. Sonko man xam naa man lay tontu.
Virgule la, rapidement.
Non, da ngaa ñàkk xam-xam loolu.
S'il te plaît.
Sëriñ mooy mooy maanaam sëriñ booy wax dara bu ko arrangé wul.
Rapide nga dem feneen.
Non, li ngay wax du xam-xam.
Di yàq.
Waaw.
Waaye man damay noppi.
Bàyyi ko mu daaneel yow tamit. Damaa waaw, damaa lii. Demal.
Mën naa fee toog ba 13 heures.
Demal, non, demal, demal.
Heure boo ma daggee damay noppi.
Demal, vas-y.
Non, 13 heures moom duñ ko fi egg.
Voilà, heure boo ma daggee rek ma noppi.
Waaw, moom moo ñu moom, ñun 11 heures dañuy pare.
Waaw kay.
Sëriñ, may ko mu daaneel.
Fii maa ko moom.
Mais ngeer débat yu terre à terre lay def quoi.
Dinaa ci ñëw de. Waaw. Comme Waaw, moo def débat théâtre.
Demal, demal. Waaw, demal.
Xam nga Ousmane Sonko mu dem jëndi paquetu pastem, def vidéo, génne vidéo bi pour wan ne man pasti laa doon màcc. Xam nga baadoo la mooy jël ay pasti di ko dugal ci poos yére, pasti ak suukar sax. Te Ousmane du baadoo la quand même. Xam nga nit defal li ngay def, mais bul jéem a nax xar yi lay waxal quoi. Mais waxut ak suñu genre yi. Xanaa man sax du ma jël ay pasti di ko dugal sama poos, yëfi taalibe yooyu quand même. Taalibe yi sax duñ def loolu, mënuñu nax.
D'accord.
Munoo dem ci benn hôpital sa waay, munoo dem ci benn hôpital, médecin di la bindal ay pasti ordonnance quand même, ngay demi pharmacie yeeg yu kii bi. Nañu bàyyi dof dof lu ki quand même. Soj soj xaaral.
Man sama baat irrité na fi ñu bindal ma pasti de.
Bàyyi sa Fatima, maa ngi yow wax.
Pasi Balda.
Waaye maa ngi yow wax.
Mais am na ay pasti, am na ay pasti yu ma bindaloon, mais
Yàlla.
Man la loolu sama yoon newu ci.
Suñu borom la.
Man li ko topp
Li ko topp mbiru Yàlla la.
Pour voix irritée.
Xoolal.
Yaay may kii mu wax.
Dama ne li ko topp mbiru suñu borom la. Mais bàyyi leen théoriser c'est tout à fait naturel.
Loolu moom am na. Waa sëriñ, bàyyi ko mu daaneel ma ñëwaat nag. Ayca, demal.
Mbiru suñu borom la.
Sëriñ, fii laay toog.
Mais boo leen jàqee rek naan ay affaire de sëriñ, du sëriñ de, suñu borom la.
Waaw, damay dem Ngeen daaneel maa ngi ñëw ci beneen
Fii laay toog dina dompat ngay yuuxu. Heure boo yuuxoo ma noppi.
Waaw, dama la wax ni Li ngay wax nii, c'est contradictoire.
Waaw, nañ dem.
Fii li ko topp suñu borom la, may suñu borom la.
Ousmane Sonko laa bëgg a démonter pièce par pièce. Dama bëgg Sénégalais yi dégg.
Waaw, bàyyi ba ñëwaat nii ba ñëwaat.
Bu ma ñëwaat.
Waaw, demal kon très rapidement.
Parce que mooy yàq.
Non, mais li ngay wax amul sens.
Très rapidement ngeen.
Ngeer, li muy wax amul sens quand même.
Waaye instant bi yaa koy may temps.
Parce que buñ ca perdre suñu temps ci ay Ay naana buñ perdre si loolu.
Waaw, Serigne, yaa koy may temps.
Daa maccul pasti bi.
Ah, man maa ngi nii sax tàngal tàngal.
Dama ne Xam nga man da
sama choix. Sama tàngal laa sax.
Serigne, instant bi niveau débat bi fu mu yegg rek yow la.
Bu la neexee
Kii dafa baax.
Demal.
Dama ne niveau débat bi dafa baax.
Fi ne nii ñoom Pastef bu toogee ak man, waa Pastef bu toogee ak man, dañu am problème mu retenir seen bopp.
Omar a ngi nii di
Pastef maanaam Pastef ku ci toog ak man da ngay am problème mu retenir sa bopp, maanaam argument yàlla nit ñi xamee woon sax ak idées yi da lay réer. Man xaw ma man maa leen di perturber, xaw ma lan la, parce que man dama jàpp ne man sax benn attaquant laa xam ne ci surface su Pastef, heure bu ma duggee ñu def penalty parce que dañuy trembler. Dama ne amul médecin booy dem ne damaa soj soj ak ni mu garaawee mu lay bindali pasti quand même yow Omar.
Fatima nee na ma bindal nañ la pas.
Non, Fatima Dama ne.
waxal kii dëgg. Te da ngaa feebaroon. Kan la ko bindal? Kan moo la ko bindal?
Médecin, ouais.
Dama ne.
Non, te taxawal atte.
Ay tàngal la.
Kan la ko bindal? Médecin.
Ay tàng médecin.
Sa médecin.
Waaw.
Waaw, waxal ngeer dëgg.
Ay tàngal.
Waa nee ko li mu wax du dëgg.
Non, soj la wax.
Dama ne.
Non, waxal ngeer li mu wax du dëgg.
Dama ne.
Man voix irritée la, mais kii soj la wax.
Li may wax la ma leer de.
Non, mais déedéet.
Sénégal fi médecin.
Bu ko defar Fatima, bul defar wax ji.
Médecin moo dul jël boobu risque. Moom médecin bu lay yebal ci salon de massage Sweet Beauté ngir douleur lombaire, benn médecin du jël risque boobu. Amul dama ne defi médecin yëpp ñi ngi ma ñenn ñi ngi may seetaan. Dama ne doo ñëw nga ne da ngaa grippe, Ousmane nee na daa grippe ànd ak soj. Médecin yabi maanaam yabul noonu ba lay bindal en tant que soj soj nga xam ne mooy début daanaka grippe, mu lay bindali parce que quoi, parce que calme rek la mën a def soj mi mënu ko faj. Garab yaa ngi fi, mu bàyyi ko fi di la bindali parce que ma ne en réalité Ousmane maccal li ngay macc rek garaawul. Réew mi man lu ne mën nañ ko fi gérer. Mais vidéo bii mu def démb ñu koy jox paquet passé bi ci ngay xam ne maanaam rek c'est programmé quand même, c'est programmé, parce que vidéo bi ma ko gisee waa ji di ko jox pasti bi ak ni mu wanee pasti bi, maanaam ni mu ko signalé nii coppati joxewaat laa ne ah non.
Ban pasti?
Sa waay daanu na quoi, daanu na.
Quoi.
Bi ma gisee paquetu pasti bi laa ne ko daanu nga, mënoon na wax ne pasti laay macc rek garaawul quoi.
Le débat est bas.
Non, sama waa ji daanu na nag.
Ay passé ay naana.
Waa génn nañ foofu léegi.
Non.
Nu mu tuddati sax Omar, ñii daw di ñëw ci Pastef, lu ñu wut si muy benn lan la ñu wut si, vu que mësuñu gëm projet bi, vu que mësuñu bëgg gis Ousmane Sonko même en peinture, vu que jàppoon nañu ne menace la ci nguuru président Macky Sall mi fi jóge,